Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax comme ni ñu koy defee ak yéen. Ñu ngi fi nga xam ne moom mooy école de lutte Waalo, ñëw fekk fi Lac de Guiers numéro 2, bëgg amal ak moom waxtaan bu am solo ci làmbam, waaye bëgg amal ak moom waxtaan bu am solo ci ay rakam ci bis yu ñu jëm. Mbokk yi, dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokk ami internet bi. Mbër, maa lay nuyu di la bëggee di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay jàmbaar, di nuyu képp kuy seetaan site bi, di nuyu waa écurie Waalo, di nuyu mbëru Géejawaay yëpp. Yaa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn, di nuyu fans yi nga fi nekk ñëpp. Képp kuy yeewoo fi Sénégal, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm, waaw.
Macha Allah, ngeen jëm ci ay combat laay wax. Géejawaay, Balla Gaye am na combat, sa ay rakk ñi ngi préparé seen ay combat, ñaa bu ndaw ki nga xam ne moom mooy Baye Mandiaye ak ñeneen ak ñeneen. Tey nga ñëw ci école bi, saa su ne bu ñu amee combat dañuy gis ni nga ciy sonnee, mel na sa combat lan la sa diggante ak ñoom.
Waaw, booy moom samay rakk lañ vraiment, ñu nekk rakk yi jox mag cër, ndax man seen mag laa ak Alioune Seye ak suñu kilifa Ron, yaa ngi dégg, ñoom Mambu Prési Grand Pape. Bu combat xale yi taxawee rek, ñun dañ ci def suñu wargar, mooy lan? Moom mooy taxaw leen, taxaw leen ñoom ñëpp, ñoom Seydina Diagne 2, Ali 2, yaa ngi dégg, muy Ibba sama doom nday, ñëpp gaa yëpp dañuy taxaw xale yi nga xam ñoom ñu nekk écurie Waalo, parce que ñoom tamit amuñu lu dul lii, pour ñu taxaw leen, pour ñu yàlla dimbal leen, pour ñu am ko am ndam ci li ñu jëm. Waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga combat te dañ lay taxaw ci sa combat daal ba yàlla may la ci ndam.
Damay njëkkee si ñaa bu ndaw mi ngi jëm ci bisu le 29 juin, digganteem ak Ama Neex, muy combat boo xam ne yaakaar naa du ngeen ko ci pardonné dara.
Waaw, mooy li ma ko wax rek, am na loo xamante ne yàlla moom ay mbiram moom ñun ñaan rek la ñu am ak préparer la. Yaa ngi lépp lu war sa diggante ak entraînement dinañ ko def, jàppale ci, taxawu la ci, nga joxe nag. Waaw, surtout joxe, parce que géejuwaay moom am na loo xamante ne moom duñ la ko pardonné. Waaw, moom mooy daanu daanuwaat, moo tax lépp loo ci mën rek def ko, ba boo duggee ci géew gi nga wane ci jom ak fulla ba yàlla may la ndam. Waaw, moom mu ngi ci vraiment, pour te dire la vérité, mu ngi liggéey nag liggéey métti, liggéey yoo xamante ne ñun suñ bopp xam nañ ne kii mu ngi joxe à fond. Waaw.
Lan moo ko mën a xaar ci combat bi?
Lu ko mën a xaar ci combat bi nii? Ah, ndam rek, te loolu la ñuy ñaan yàlla suñu borom.
Adversaire bi muy bëreel dafa mel ne moom daf ko umpule.
Non, umpule ko, xam na ko, xam na ko bu baax.
Ok.
Parce que ama neex, bon, ñu on le respecte beaucoup. Man ku ko jox cër la, parce que nit ku baax la. Mais dafay daje ki nga xam ne sama rakk la. Xam la, sama rakk boo xamante ne tey ñoo ko teete ba dara doonu dara. Te ñu ngi koy ñaanal yàlla ci bés bi mu jëm nii, yàlla may ko ci ndam. Mais lépp loo gis fair play la. Waaw, fair play da baax. Magam lay bëreel, magam bu ko jiitu ci làmb. Te yàlla def na ne bëri na, liggéey na ba yegg fa. Ah, ama neex may na ko sens. Kon donc dañ koy ñaanal ñaa bu ndaw, yàlla na ko yàlla may ndam ci barki Seydina Mouhamed. Waaw, liggéey na nag luy wane ne ndam rek moom moo ko war. Waaw, mën na ko may ndam daal.
Est-ce que ni mu signature noonu la war a bëree?
Kan, ñaa bu ndaw?
Waaw.
Mais yaa fi gis ñoo xam dañuy signature te duñu bëre noonu. Waaw, moom luñ koy wax moom dina ko dégg incha allah bu neexee yàlla.
Ok.
Waaw.
Balla Gaye, combat bi mu jëm, dama la gis nga def ci communication bu am solo. Mooy Siteu guy gi da koo daan, Sa Thiès daan ko, Mame Balla daan ko, ma ñëw daan ko. Kon combat bii mu jëm duñ ko ci pardonné dara, moom dafa war a ñëw rek wane li nga xam ne moom mooy preuve bi.
Waaw, xam nga Omar moom kenn du ko wax ni ngay bëre, tamit magum boppam la. Combat bi xam na lu ko ciy xaar, mooy li ma ko wax rek démb rek jot nañu wax téléphone ma ak moom.
Yaa ak moom?
Waaw, jot nañu wax téléphone.
Ci combat bi?
Non, waxuñu ci combat, dafa am lu ma ko jot expliquer rek.
Ok.
Ma ne ko sama yóbbante dégg nga ko, mu ne ma waa dégg naa ko.
Ok.
Waaw, mooy li ma ko wax rek, sama yetu kelang kër ga.
Waaw.
Parce que ñun ñeent ñëpp. Ñun ñeent ñëpp.
Waaw.
Mun ñoo jógee yàlla may ñu ndam. Moom muy ñëw di xulle ba booy bi am ndam ci ko, ñaanuñu ko yàlla.
Ok.
Waaw, yàlla bu mu am nag. Waaw, ñaanuñu ko yàlla. Dañ koy ñaanal yàlla ci bés bi mu jëm ni yàlla may ko ci ndam.
Ok.
Mu ngi ci liggéey nag.
Waaw.
Mu ngi ci liggéey yi.
Ok.
Te moom xam na luy maye ndam. Li koy maye.
Waaw.
Moom xam na ko te mu ngi ci.
Combat bi dama gis benn communication moom nga yor, moom la guy gi yor, moom la keneen ak keneen. Guy gi keroog ma ko seeti mu ne ma maa gën a niil géejawaay, dama jàpp Siteu daan ko à ma manière. Léegi yow Balla Gaye moom dafa war a ñëw ne prouver ne ñii ñëpp man maa leen boot. Est-ce que loolu noonu mooy tax Balla Gaye mën a daan Siteu?
Ndax xam nga Balla Gaye kenn du ko wax nii ngay def ak nee ngay def.
Waaw.
Balla li mu war a def xam na ko de.
Waaw, mais adversaire bi muy bëreel.
Déggoo li ma la fi mu war a jaar ak moom xam na ko ba am ndam ci moom. Du ñun ñi ñoo koy ko xam, ñun la lay am.
Waaw.
Mooy motiver ko, ñaanal ko yàlla ci bés bi mu jëm yàlla may ko ndam.
Bu dee entraîné, mu ngi entraîné. Doful jënd jàpp comme li ma ko wax, moom xam na ko bu baax.
Moom Balla Gaye.
Magum jëm la, du xale.
Waaw.
Li mu li war ci bés bi, wallaay dina ko def. Te moom bu jëlee décision am ak ma kaa xam. Bu jëlee décision rek, bu waxam bariwul ci yenn yi, xamal na jël na décision.
Ok. Waaw. Adversaire bi naqari naa jëflanteel wala?
Kan ndax xam naqar naa jëfandikoo?
Waaw, mos nga ko de.
Waaw, mos naa ko, xam naa, xam naa, xam naa.
Waaw, naqari naa jëflanteel wala? Ci biir géew ba.
Waaw, am na. Non, ci biir géew gi. Ndax am naqar naa jëflanteel?
Waaw. Ah. Adversaire bi de ah.
Non, li may wax Omar leen la rek.
Waaw.
Naqar naa jëflanteel, naqarul jëflanteel, loolu lépp ay détail la.
Waaw.
Mais xam nga la li ma koy wax. Côté bi nga xamante nit ki fa la fooree, fattal foofu rek nga xool.
Am na fu mu fooree moom.
Am déggu li ma la wax, am na foo xam nit bu fa fooree mu jaral ko ko na la ko jaral yow tamit.
Waaw.
Xaayaan dégg séeréer nag la ma koy wax moom dina ko dégg.
Parce que bi muy bëree yow ñu bëri dañ ne non combat bi waru ko yàggal, mais dafa ñëw indi loo xamante ni yow bëgg nga lii jeex te teewul mu jeex.
Ah
Est-ce que bu indi waatee loolu du sonal Balla?
non, Balla da koy waaj, loolu da koy waaj bu baax a baax a baax. Loolu da koy waaj, dina ci waaj bu baax, du ci waaj ndànk sax, bu baax la ciy waaj waaw.
Bu ñëwee indi li mu indi contre Modou Lo.
Xaar ba arbitre sifflé, ba arbitre sifflé di ngeen xam, di ngeen comprendre.
Balla mën na ci loolu dara.
Ndax mën na ci loolu dara.
Waaw.
Balla ci lu mënul mën dara amul. Balla ci lépp, Balla attaquant la.
Déplacement latéral.
Ma ne Balla ñaata mbër ñoo
Bàyyi gauche bi muy dal. Ah, loolu la xewal de.
waaw, ba nañ bàyyi ba yegg ci rek. Nañ bàyyi ba yegg ci. Xam nga am na loo xam ne booy jëm ci xare doo wax ne am naa arme bi, am naa arme bi.
Waaw.
Nañ bàyyi ba bés ba rek, incha allah, yàlla baax na.
Préparation bi Balla dem na INSEPS Paris te Balla musul préparer combat INSEPS Paris ñëw ñàkk ko.
Non, Balla dem na ci ay yenn combat comme combat moom ak Tapha Tine, dem na. Dem nañ INSEPS.
Waaw, bu ñëwee da ko gagné.
Waaw, bu ñu la gañe.
Waaw.
Waaw, bii tam ñi mu ngi ñëw. Ah, yàlla baax na, yàlla na ko ci yàlla may ndam te yàlla na ko ci may ndam sax, incha allah.
Ok.
Waaw.
Géejawaay secret bi lan la?
Lenn la rek, liggéey. Suñu rakk yëpp am nañ ay combat. Papa Dia mu ngi fi, muy Alioune Seye Junior. Am na combat. Ah, Baye Ma Ndiaye sama doom ndey, sama xarit. Ñoom ñëpp am nañ combat. Di leen ñaanal yàlla, yàlla may leen ci ndam. Waaw. Di leen ko ñaanal baax a baax, mook Alioune Seye Junior. Baye Ma Ndiaye ak Alioune Seye Junior. Yàlla leen yàlla taxaw, yàlla dooleel leen, yàlla may leen ndam ci liñ jëm. Ndax soxla nañ ko trop. Waaw, surtout sama rakk ju baax ji, sama nduróowaale, muy Alioune Seye Junior. Papa Dia moom sama waay la, sama gayan la. Yàlla na ko yàlla taxaw ci lépp, yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Waaw.
Ci yow la ñuy jeexalee. Ada Fass nga mujjee daan xale bi, coow li bari woon na booba léegi nga ne tekk ci sa ruq, defoo benn buur wi te ci ndam nga jógee encore.
Waaw, noonu la. Xam nga am na loo xam ne boo ci jógee da nga naan tekk, te boo nee tekk tekk woon la yoon.
Yoon bi mu lay wan fan la jëm?
Waaw, moom laay xool nii. Te am na loo xam ne signalé na ma ko.
Ah.
Te xam naa ne par force dañ fa war a dugg foofu.
Laay laay. Signalé na la.
Waaw, signalé na ma ko te gis naa loolu.
Signal bi fu mu jëm nii la jëm wala nii?
Non, nii la jëm.
Ay waay parcelle joo sama xel ñaaw na.
Déggoo li ma la wax de, noonu la jëm de.
Ah.
Ba ca kaw a kaw a kaw, noonu la jëm de.
Pourtant lu logique la.
Mooy déggoo li ma la wax, moo tax ma la fu mu ne nii sànni ma sama onze côté bii de.
Waaw. Côté bii nga sànni.
Côté bi laa ko sànni te xam naa ne fa la ma ne, te xam naa ne côté boobu lay jógee.
Fa ruwaa ba ne nga jëm. Mais nee na moom tàngal ceeb bi doyal na ci de.
Non, déggoo li ma la wax. La may séntu même bu nekkul ci moom, côté boobu la jógee.
Loolu la wax de. Waaw.
Ca côté boobu lay jógee.
Lak loo bëgg a wax?
Te maa ngi koy xaar nag.
Yaa ngi koy xaar mu ñëw.
Avec plaisir.
Mais kooku genn gu déggul jat la de.
Ah déet, man ba léegi waxuma de.
Ah mais waxoo, mais da ngaa kii.
Ba léegi wax dama ne la côté boobu la.
Parce que côté boobu moom moo fa nekk ak Émi François Gomis.
Kooku la.
Ah.
Kan?
Kooku kan la?
Kan nga wax nga ne?
Côté bi la nga jëm.
Moom am na combat sax.
Waaw.
Émile François Gomis am na.
Mais combat bi mi ngi ñëw le 3 août la.
Waaw, am na combat, am na combat bu neex sax.
Te yow xam naa ren doo bëre, déwén nga jëm.
Waaw.
Waaw.
Incha allah bu neexee yàlla, yàlla nañ fi yàlla bàyyi.
Kay bu match bi tasee.
Noonu bi carte gi fi nekk dafa bari.
Waaw.
Carte yi war tas bari na, carte gi bu tasee rek yaa xam te ñu ngi xaar gars yi ci roq bi. Waaw, te combat yi ñëw.
Mais xale yi ci des pare woo pour joxaat leen sax.
Non, doy na nag, suur naa.
Ci booy.
Non, suur naa, suur naa. Damaa lekk ba sama biir fees, mais suur naa.
Ok. Ok.
Non, suur naa, gedd naa.
Ah.
Non, gedd naa xale yi.
Modou bu ñëwee nga jël.
Non, Maritaan la waaye.
Waaye joo problème léegi mu am de.
Non, est-ce que dina jël moom?
Ah mais Modou mënu fee toog te du bëre gaay.
Non, war na bàyyi yooyu waaye ay du ma tàngal ak ay du ma yàq xooñ ak.
Ah. Ah loolu la wax de.
Maa ngi koy nuyu en passage, di ko baalu àq, di baalu àq mbër yëpp. Ah, mbër yëpp maa ngi leen di baalu àq, ñi ma dajeel ak ñi ma dajeelagul ñëpp, mbëri ndaw yeeg ñëpp, maa ngi baalu àq ñëpp ci tabaski bi ñu jógee.
Waaw.
Di leen baalu àq nag, di leen ñaanal yàlla, yàlla leen yàlla defal jàmm, yàlla may leen wér, may leen gudd fan, yàlla yokk leen, dimbal leen ba ñu am lu ñu yóbbu seen njaboot.
Amiin waay.
Ci barki Seydina Mohamed, waaw.
Mais promoteur yi instant bi ñu ngi lay décroché de.
Pour l'instant nii.
Waaw.
Non, bàyyi ma nekk gum ci entraînement en attendant, comme bés yi nekk biir géej dafa bari.
Waaw.
Tey foog ñu ñaanal leen Yàlla may leen ndam. Tey beneen bés ñooy taxaw seen noppi rek, day nekk loo xam lu diis lay doon.
Ah, mais Lac, beneen bés bu ñëwee ci kanam la jëm rek.
Waaw, mais nañ xaar, dafa am lu may togg fu mu ne nii.
Parce que Tapha Tine mi ngi fi en ce moment amul combat, Modou Lo mu ngi fi amul combat.
Waaw.
Te ñoo ñëpp sa adversaire.
Moo tax ma ne la sama onze côté bi laa ko sànni, nañ toog xaar rek, yàqamtewuñu.
Te yooyu yëpp ay revanche.
Li ma ngi naan wiiri wiiri jaari ndaare, te bu ndaari neexoon wiiru du am de.
Wiiru du am de.
Lu leer laa la wax.
Dëgg la de.
Maa ngi leen di xaar, yàqamtuwuma leen, ñëw leen rek waaw.
Làmb noo ko gisee?
Waaw, macha allah, macha allah, làmb neex na, nekk na loo xamante ne tey mën naa ne am na foo xam ne yóbbu na ko fa. Waaw, di nuyu président CNG. Waaw, grand Malick, maa ngi koy nuyu, yal na Yàlla yee oyofal yéen bi ci kawam. Di nuyu Alex, di nuyu waa CNG ñëpp. Di nuyu Yàlla na leen Yàlla wàññil coono gi. Waaw, ak képp koo xamante ne tey yaa ngi dox pour làmb dox. Yaa ngi dégg, yaa ngi dox pour làmb dox.
Làmb dox, waaw.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi dox pour làmb dox.
Maa lay dégg bu baax. Pour làmb dox, waaw.
Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Ndax ñun amuñu lu dul làmb.
Ok.
Làmb la ñuy tiitaroo, moom la ñuy ndamoo.
Waaw.
Waaw, di nuyu ñëpp, di bëgge ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñi fi ñëw di sitaan si, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam la di nuyu waa géej waay ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaanal sama doom nday, sama xarit, sama jumeau muy Alioune Seye 2. Yal na ko Yàlla may combat moom tamit, ah.
Waaw.
Yàlla may ko ci ndam. Frérot, nañ ci nekk rek bu ñu bàyyee. Waaw, métti na nag, mais loo gis rek dina ñëw incha allah bu neexee Yàlla. Alioune Seye, lu ñu yàgg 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 yàgg, gars yi dinañ ñëw. Nañ boole lu ñu neex ak lu ñu naqare. Yàlla ñu Yàlla may ndam ci barki Seydina Mohamed bu ñu amee combat.
Sa Thiès Zarko.
Waaw, combat bu neex la. Combat bu neex ak noonu sama rakk.
Mais Zarko bii du bowoon de.
Mu ne?
Nee nañ Zarko bii du bowoon.
Léegi lan mooy différence bi?
Ah, est-ce que expérience bi yokkul? Wala doole ji.
Sa Thiès Waaw, xanaa Sa Thiès expérience am yokku.
Ah.
Sa Thiès xanaa dooleem daa wàññeeku.
Est-ce que joxuñ ko favori 100%?
Kan favori 100%?
Sa Thiès.
Ah, ki daan kay moom mooy favori.
Ah.
Waaw, moom moo daa doon de.
Mais 100%.
100%.
Waaw.
Moom la ba léegi, moom moo daan.
Parce que moom nee na moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo ëpp lépp.
Waa, déggu li ma la wax, ki daan kay bu ko neexee mën na wax loolu. Man tey su ma doon dajee beneen mbër loolu laa koy wax, su fekkee man maa la daan, man maa la dàq bëre.
Est-ce que Sa Thiès war na bëre ak Zarko maa ko daanoon?
Non, du bëree noonu.
Ah.
Du bëree noonu de. Sa Thiès rek buñ ko yebee dina xam fu muy taxawee.
Waaw.
Waaw, yal na ko Yàlla defal ndam ci li mu jëm. Ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan naa ci yow, di ñaanal mbëru Géejawaay yëpp. Ñoom Gakou, ñoom Youssou Ndour, yaa ngi dégg, ñoom kii nu sax, Thiat Daouda Fall sama rakk ji. Ah, Thiat Daouda Fall, maa ngi lay ñaanal tamit. Yal na la Yàlla jàppale, Yàlla taxaw la ci lépp. Ah, fils de Balla. Waaw, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may combat.
Ndeysaan.
Xam nga Yàlla may ko ci ndam. Ñoom Jackson sama rakk ji, sama doom, sama xarit Jackson. Yaa ngi dégg, moom tamit am na combat bu mag.
Waaw, moom Bombardier.
Ne muy bëreeg suñu grand Bombardier.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñëpp mbëru Géejawaay yëpp.
Macha allah.
Caat bu Waalo, Yàlla na ko Yàlla may combat, Yàlla may ko ci ndam ci barke Seydina Mohamed.
Cat bu Waalo.
Ah, di ñaanal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Yàlla na ñëpp, Yàlla na jàmm yàgg fépp ci barke Seydina Mohamed. Na ñëpp balaax nag.
Macha allah.
Baal leen maax de.
Macha allah.
Sonal naa leen trop sama fans yi. Ngeen baal maax yéen ñëpp.
Macha allah.
Ah, kii nag moom boo ko xoolee nga xam ne kii jo kii boo ko xoolee di nga xam kii doomu kan la.
Macha allah, yow da ngaa Jo wuyul.
Kii sama jigéen ju baax Ndey Seck, kii doomam la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, mu nekk, maa ngi koy nuyu en passage yaayam. Di nuyu booy yi nekk fii yëpp.
Macha allah.
Xam nga la gars yi fan si ñëw si tan si yëpp.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, ah, di baalu àq ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Macha allah, jërëjëf. Ñi ngi am kontante ci moom Lac de Guiers numéro 2, di amaat kontante ci ñi nga xam ne ñoo jot seetaan.
Ak majj majj.
Madji Madji, waaw.
Majj majj war na am combat.
Waaw, Madji Madji 1.
Waaw, fu mu ne nii mu ngi ne majj majj ma Yàlla na ko Yàlla may combat.
Waaw. Waaw.
Yàlla taxawu ko ci lépp ba mu am ndam. Majj majj 2 mai.
Ndeysaan.
Majj majj 2, xaw ma numéro 3, xaw ma numéro 25. Mais majj majj daal war na am combat.
Macha allah.
Waaw, chéri ñanga.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha allah.
Ah, Macha Pereira tamit.
Macha, waaw. Maa ngi ko gis temps mi ngi koy yëngal de.
Macha moom tamit. Non, Macha kay beneen affaire la.
Macha léegi bandi la de.
Taay kay mooy loolu. Taay daa dis gan na.
Gis naa ko muy simbu di dagg yaramam.
Waaw. Non, wax ma dagg sax, kooku li muy dagg daa ëpp. Ah, di nuyu ñëpp, di baal wax ñëpp. Ah, waa fiñ mij maa ngi leen di béggee, cité bi ma dëkk.
Macha allah.
Maa ngi béggee ñëpp.
Ndeysaan.
Njoogu sama fils.
Macha allah.
Ah, di béggee ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm. Ah, Sama soxna nag, maa ngi lay béggee.
Waaw.
Namm naa la moog sama papa.
Macha Allah.
Waaw.
Noonu la demee. Jo, Lac de Guiers numéro 2 la, ndaanaan la, dafa bokk ci làmb moom Lac de Guiers, na ko gars yi jël bëre ak moom. Noonu la demee. Gars yi ñu ngi waaj combat waa Géejawaay jëm ci ay combat yu bari di ay rakam. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, mais Jo dafa am sam benn nit boo xam ne day anniversaire, muy kenn ci man, muy Adama Seck, borom le 13 juin. Ñu ngi lay wax happy birthday, longue vie à toi Adama. Loo dund doyul, enjoy your day, dundal ba say may du baawaan. Maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di la kontaane, di la wax ni Yàlla nga dund ba teral say waajur ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Am nañ mbégte ak kontante ci Lac de Guiers bu baax a baax a baax, di wax ni Yàlla na jàmm yàgg. Jaajëf Jo.